Gelongal TV. Gelongal TV.
Benn étudiant ngi nii boo xam ni dafa waroon a xëy dem defi examen bu mujj ci at mi, far Yàlla dogal papaam dal di feebar. Waaye bi mu nekkee ci préparation yi ngir dem defi examen boobu, papaam dal di ni ko dama bëgg nga yóbbu ma ci hôpital ngir ñu xoolal ma sama yaram bii. Ci noonu mu daal di ànd ak papaam ngir yóbbu ko ci hôpital ba, waaye mu daal di jël mboolem kaye ak livre yi nga xam ne ci la waroon a jàngee yépp, mu ànd ak moom jël ko ngir yóbbu papaam ci hôpital boobu. Waaye bi mu àggee ci hôpital bi ba médecin bi daal di xool papaam, def analyse yeeg yooyu ba pare, ci la ko xamalee ni sa papa faaw bu ma fanaan ci hôpital bi ngir ñu gën ko mën a jël en charge. Waaye docteur bi di ko xamal ni it faaw nga nekk ci wetam ngir di ko toppatoo ba lépp lu mu soxla nga mën nga koo defal. Ci noonu xale bi daal di toog ci wetu papam di ko toppatoo ba ni papam nelawee ci guddi gi, moom it mu toog ba mu yàgg rek mu daal di gëmmendu, daal di nelaw itam. Ginnaaw bi julli fajar jotee, mu daal di yeewu, daal di julli, daal di dem xool papam, daal di koy xool ba xam ci yenn situation la nekk ak yooyu yëpp. Ci noonu mu daal di ñëw xool papam, daal di koy nuyu, waxtaan ak moom, daal di ni ko ndax yaa ngi tane? Papam ni ko maa ngi tane, maa ngi sant bu baax, alhamdulillah. Ci noonu mu daal di ni ko ñaanal ma, damaa war a dem defi examen nii te xam naa ni léegi ñu commencé. Ci noonu papam daal di koy ñaanal, mu daal di dem ngir defi examen boobu. Waaye ci noonu bi mu demee ci salle bi nga xam ni fi la ñu war a defee examen bi, ñu daal di indi question yi ak yooyu yëpp. Bi ñu ko tegalee question yi, mu daal di gis ñu laaj leen 16 questions yoo xam ni moom 5 yi rek la ci daal di tontu, li ci des lépp tontu ko, ndax démb ci guddi jàngul woon leçon yi li mu waree, ndax papam gi mu doon toppatoo ngir ci hôpital ba. Waaye ginnaaw loolu bi résultat yi génnee, moom mu daal di xool boppam, gis ni admet na, jàll na ci examen bi. Loolu daal di koy jaaxal, mu daal di dem ci ki nga xam ni moo yoroon matière boobu, daal di koy xamal ni man de yaakaaruma ni mérito naa admet ci examen bii, ndax question yi ñu ma laaj yëpp daanaka tontuwuma ci lu dul 5, kon naka laa def ba jàll? Ci noonu mu daal di ni ko wax ma sa tur, mu daal di koy wax turam. Ci noonu ci la daal di xoolee, vérifier feuille yi, waaye gisu ci turu waa ji. Waaye bi mu xoolee ba sonn gisul turu waa ji, mu xamal ko ni ko bi ma doon corriger feuille yi, ci la benn feuille daal di naawee, ndax ngelaw li dafa taroon lool ànd ak taw bu metti. Ci noonu ma wër ba sonn gisuma feuille ba, waaye ma ngir bañ laa tooñ moo tax ma daal di lay may ay notes yu baax, ndax xaw ma woon ba xam kooku def na lu baax wala defu ko. Kon de mën naa am feuille boobu mooy sa feuille. Waaye ci noonu waa ji daal di kontaan lool. Après ci la daal di expliquer professeur bi li nga xam ni moom moo xew digganteem ak papa bi mu waree jàng ay leçon ngir examen bi, mënu ko ngir yóbbu papaam ci hôpital ba. Ci noonu professeur bi di ko xamal ni kon de ginnaaw Yàlla mën naa am toppatoo gi nga doon toppatoo sa waajur woowu moom moo waral nga daal di jàll ci nii nga daal di jàllee. Daal di ni ko kon sa ñaan gi la sa waajur ñaanal moom moo daal di nangu. Daal di ni ko képp koo xam ni da nga bàyyi dara ngir Yàlla, suñu borom dana la wuutalal lu gën loolay. Ci noonu waa ji daal di kontaan lool, daal di bég, sant Yàlla ci loolu.
Gelongal TV.